Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ñu dellusiwaat ci seen site internet Jant bi TV mi nga xam ne saa su ne ñu ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne conseil santé. Conseil santé tey nag, mbokk yi, ñëw na ci li nga xam ne moo di lem. Lem mooy ci tubaab le miel, mooy mi nga xam ni moom la yamb yi di defar, wala ñi leen di wax les abeilles, maanaam gunóor yi nga xam ne ñoo leen di defar, ñu leen di tuddee les abeilles. Le miel est un miracle de la nature. Maanaam lem benn aliment la bu am solo ci doomu aadama, ndax dafa bëri lu mu mën a defar ci doomu aadama, moo tax ñu ne c'est un miracle. Moom lem nag, ñuy fàttali ni bari na ñoo xam ne ñu ngi koy utiliser te xamuñu. Maanaam ay millions lañu mën a wax, ay millions yi at ci ginnaaw ca la ñu créé lem, te bi ñu koy créé da nga naan ay yamb ñoo ko defar, ñoom ñoo defar li nga xam ne moo di lem. Kon lem buñ ci doon ñëw tey, baax gi baax ci doomu aadama mooy ni dafay réguler li nga xam ne mooy di la glycémie. Maanaam képp koo xam ne am na jafe-jafe ci wàllu suukar yaramam, ci wàllu suukar, moom lem dafay andi li nga xam ne moo di réguler bi, mooy da koy tollole ba nga xam ne jafe-jafe suukar ci yaramam du ko am. Lem moom ci boppam am na suukar bu ñuy wax fructose, muy suukar su baax soo xam ne baax na ci surtout ñi nga xam ne tam ay athlètes lañ, maanaam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu tàggat yaram, maanaam entraînement, mooy sport. Moom suukar soos ñuy wax fructose. Moom lem dafay wàññi li nga xam ne moo di stress métabolique. Stress, xam ngeen ni baaxul ci doomu aadama. Kon di jëfandikoo léegi-léegi kuddu lem chaque jour baax na ci ki nga xam ne dafay faral di am li nga xam ne moo di stress métabolique. Moom day baax lool ci wàllu ki nga xam ne par exemple dafay bëgg nelaw, nga amee insomnie, bëgg nelaw. Am na ñoo xam ne sax dañ koy def ci xale yi, mooy liir yi nga xam ne dañuy jooy lu bari. Des fois bu ñu bëggee xale bi teel a nelaw, dañu koy defal lem, maanaam kuddu lem la ñu koy jox, pas kuddu gu bari, waaye dañuy gis ñu kuddu bu ndaw bi, kuddu bu ndaw la ñu koy jox lem nii, bu ko naanee, bu nampee rek daanaka day nelaw. Nga xam ne kon baax na ci ki nga xam ne dafa bëgg a retrouver sommeil am, maanaam muy am ñàkki nelaw léegi yu koy sonal. Maanaam def ci def meew, boole ko ak lem, suukaree ko ak lem, naan ko guddi gi, kon di nga mën a nelaw bu baax a baax. Moom lem ba léegi baax na ci constipation, moom lem, ndax bëri na ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe seere, toog ay 2, 3 fan du ñu dem toilette. Kuy jëfandikoo lem benn kuddu chaque jour, daanaka mën nañ wax ni mën na la dimbali ci sa côlon bi ba nga xam ne ay toog lu yàgg dem toilette dootu la dalati. Moom lem ba léegi baax na lool ci li nga xam ne nag moo di bopp. Bopp mooy le cerveau, ndax bari na ñoo xam ne sax dañuy naan lem dafay neexal xel. Waaw, kon dafa am, c'est un antioxydant. Antioxydant la boo xam ne dafay xeex ay radicaux libres, ay yenn jafe-jafe feebar yoo xam ne mën na daal nit ki. Moom mi nga xam ne mooy lem nag dafa baax lool, ndax dafay defaraat xel mi, maanaam da koy gën a dellu mu nekk xale, day neexal xel. Voilà, moom lem baax na lool. Moom lem, ni nga ko waxee sànq ci cerveau, baax na tam moom lem ci ay acné. Acné mooy ay xeetu picc yoo xam ne surtout day dal góor ñi ak jigéen ñi tam ci seeni kanam, ñu koy am ci seeni côté bakkan yi wala seen côté gémmiñ wala ci seen jë wala fii moustache yi di nekk. Bu dee ay góor lañ, bu ñu am ay moustache ba noppi bu ñu watoo mu am ay acné, ay picc yooyu, baax na lool ci acné yi. Moom lem nga xam ne boo ko ci diwee, boo raxasee sa kanam ba mu set ba noppi, nga jël tuuti lem diw ko ci, maanaam frotté ko ci sa yaram, ci sa der bi, baax na lool ci kanam gi, ndax da koy beesalaat. Waaw, moom damay da nga naan sax ndax effacé tache yi ci nekkoon wala sax yenn jafe-jafe yi nga xam ne amoon nga ko ci wàllu ay picc ak yooyu, da koy setal, day ñëw setal der bi. Moom lem baax na lool, ñu bëri dañ koy utiliser comme gommage, di ko gommer seeni kanam. Ba léegi baax na tam ci der. Moom lem baax na ci deru doomu aadama, ndax di consommer lem lu bari, di ko jëfandikoo benn lem par jour, benn kuddu lem par jour, dana tax sa der mën a rafet.
Mën a yan naay yi ndax day rafetal der. Loolu tax am na ñoo xam ne sax léegi-léegi bu ñu amee yenn jafe-jafe yi nga xam ne comme feebar boo xam ne dafa dal seen loxo fenn foo xam ne day fës ci seen yaram, dañu ciy def lem diw ko ci. Waaw, dañ ko ci frotter bu baax a baax, bàyyi ko ay 20 minutes, ñu door koo raxasaat. Loolu baax na ci. Baax na sax ci ki nga xam ne par exemple dafa gaañu, mu dagg ci loxo wala tànk. Boo raxasee góom bi ba noppi, nga jël lem diw ko ci. Waaw, nga bàyyi ko noonu, wala sax mën nga ko panser, nga def ci benn pansement. Waaw, mën nga ko coller ko ak li nga xam ne mooy bande collante yi pour mu mën a gaaw a wér. Lem dafa baax ci deru doomu aadama. Moom lem ba léegi, comme ni ma ko waxee, dafa baax ci ki nga xam ne dafa gaañu, mu diw ko ci. Mais baax na ci nga xam ne tam dafa amee lakk-lakk, koo xam ne dafa lakk ci yaram, ci deram, mën na ci dew lem. Bu ci diwee lem itam, loolee mën naa gaaw a wér. Lem tamit baax na ci ulcère, maanaam nit koo xam ne da nga amee biir boo xam ne dafa am góom. Waaw, ñu koy wax ulcère. Di naan kuddu lem baax na ci parce que da lay dimbali, parce que nee nañ lem day faj ay góom, comme góomu biir tamit lem da koy faj, muy ulcère. Kon baax na trop moom lem ci doomu aadama. Wax naa ko sànq ni lem dafa baax ci deru doomu aadama, kon jigéen ñi ñoom xam nañ ko bu baax. Ci seeni produits yu bari, lem da ci bokk ci, surtout ñi nga xam ne par exemple dañu war a di am ay der, dañoo bëgg a der bu rafet. Waaw, mu liis. Dina dimbali doomu aadama tam, surtout jigéen ñi ci wàllu gis seeni règle. Koo xam ne bëgg na di gis règle am yi, ay règle mu normal, muy bañ di tëb, bu gisee weer wi, weer bu ci topp du gisaat. Di jëfandikoo tam kuddu lem chaque jour baax na lool ci moom. Baax na ci système immunitaire. Système immunitaire mooy lépp li nga xam ne day dooleel yaram, day créer ay soldats ci deret yi ak ci cellules yi nga xam ne da koy protéger ngir mu mën a màgg, mu mën a noyyi, mën a nay tamit bu baax a baax. Kon di jëfandikoo lem moom baax na ci lool. Lem nag moom, am na ñoo xam ne sax dañ koy fajee jafe-jafe ci wàllu ñi nga xam ne dañuy am jafe-jafe kawar, kawar gi di màgg, di dagg, di ruus. Am na ni ñu koy utiliser, diw ci lem ci bopp bi wala ci kawar yi, baax na ci. Waaye nag liñ ciy wax nii yëpp, am na ay yoon yoo xam ne boo fa jaaree di nga ko mën a def, ndax am na ñi nga xam ne ñoom ay spécialiste lañ ci wàllu der ak ci wàllu kawar. Ñooñu xëy na boo leen approché dinañ la gën a mën a indi ay leeral ci loolee. Wax ni li lem dafa baax lool ci doomu aadama, di ko consommer lu bare du la andil gaañ. Kon ñi nga xam ne dañu am diabète, bu fekkee dañ koy utiliser tam, mën nañoo jege seen docteur ngir ñu mën a xam nan nu ñu koy utiliser. Lem ñi nga xam ne par exemple dañuy bëgg am ay ciiñ, ciiñ yoo xam ne day wér, di ko ci diw ci say ciiñ baax na. Même ci xale sax, xale bi nga xam ne par exemple dafa tàmbalee gis ay bëñ, ñi koy diw ci ciiñu xale yi baax na ci, nga xam ne dana sax te du métti yenn métti yi. Kon lem a ngi noonu, ñu koy mën di jëfandikoo bu baax a baax. Waaw, kon mbokk yi, lii laa indi woon ci lem. Incha Allah beneen émission dina ñëwaat ci beneen ngir gën ko yaatal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.